Xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Dal leen ak jàmm ci Diwane Sylla TV. Diwane Sylla TV di site internet bu ñu lëkkale ak YouTube ngir bépp vidéo, ngir lu ci mel ni màggal, gàmmu, cant wala conférence wala lépp lu méngoo ak loolu. Dinañu leen ko filmeel ci ay qualité image yu leer, dugal leen ko YouTube, ngeen di ko seetaan fu mu leen neexe ak saa yu leen neexee. Mbokk yi, Diwane TV daañu def diffusion en direct sur YouTube. Ba pare, li ci gën a neex mooy aljuma bu jot daañu leen dégtal li nga xamante ni bii mooy julli ajuma wala bayaan. Soo bëggee jokkoo ak waa Diwane Sylla TV ngir ñu liggéeyee la ci ay anam yu mucc ayib, woo leen ci numéro yi ma lay jox: 77 744 45 wala 77 555 65 91 wala 77 203 36 21. Yéen sunu mbokku taalibe yi nga xamante ne yéen a nekk foofu ci Europe, fu ci mel ne États-Unis, Amérique, France, Angleterre, Espagne ba Portugal, fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi, mën ngaa yëg sa bopp ci Diwane TV. Ni ngay def mooy demal ci YouTube bi nga abonné, aboneel ci sunu chaîne Diwane Sylla TV ngir bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot ci saasa, seetaan ko ci sa portable wala ci sa ordinateur. Mbokk yi, Diwane Sylla TV ñi ngi ko sos ci ndigalu Serigne Modou Kara Sylla Diwane, jaamu Serigne Touba. Diwane TV, the dreams come true.